Huwa samiul basir. Ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu di sunu ndigalal borom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ala Muhammad. Te soo seetloo aaye bi dafa mel na Yàlla dafa am ñu mu joxoñ, mooy daayiratul iman, yaa ayyuha alladina amanu, ñuy julli ak di sëlmal ci moom te di ko topp nag, ndax loolu di sunu ndigal borom ba tey. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allahu yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim. Di sant nag ki tax ñu xam ni ñoo jaamoo Yàlla ak roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Moom mi nga xam ne xiina bu di al islam ila yawmina hada, kenn mësul gis jaayante gi nga xamante ni ku tedd ki jaayante nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu nekk ci awalu xidma. Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu, xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di sant it ki tax ñu xam ni ñoo liggéeyal Cheikhul Khadim ba mën a am ngërëm muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Liyoog lislaam bi nga xam moo gën a mote te gën a tedd te gën a màgg, ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Di ñaan sun borom mi nga xam dara tawu ko, Yàlla du ñuy wax ni iraadatoom ak qudratoom moo lëkkaloo, nammeelam ak kàttanam ñoo ànd. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kon nammeelam yal na tàbbi kàttanam fekk si ko Cheikh Mouhamadoul Muntaqa gën fi yàgg lool te gën a wér. Su demee ba naalam jeex, Yàlla mi nga xamante ni faal li ma yurid, yal na ko naalal yeneen naal mu ngir mu gën fi yàgg te ñu ànd kaak moom, moom mu am ngërëmal Cheikhul Khadim, ñun ñu am tawfiqam. Ngeen may it ma sant it te ñaanal sama sëriñu bopp Cheikh Mamor Mbacke Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal lu ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Di nuyu it mbokk taalibe yi fi fekk, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay. Daanaka xaw naa ba ñëw ndax yaram moo xaw a diis. Waaw, kuy dégg nu may waxee sax daanaka dama jël ay garab rek pour mën a teew si. Léegi damay wax rek lenn ci mbokk taalibe yi, ku nekk wax xasida ga ngay duus ñu barkeelu ci tuuti te fas yéene jox njàngkat yi ñu wéyal wax njàng bi. Mawaahibu nafia fi waa par benn benn rek. Mawaahibu nafia fi madaay shafia. Soo waññee abyaat yi 100 abyaat la ak 66, muy 166 abyaat. Te 166 moo jàpp laa ilaha illa allah. Ndax mag ñi suñ daawoon di tënk di wax na baynal kaafi wa nuuni, diggante keef geeg nuun gi, soo dindee, soo bindee kun fayakun dindi keef gi dindi nuun gi, soo xoolee ci biir fayakun moo ci des, soo ko àddadee muy 166. Moo tax mag ñi di wax ne xaqiqatul kun fayakun mooy laa ilaha illa allah. Kon xasida gi xaqiqatul kun fayakun moo ciy dox. Soo bindee mawaahibu nafia, soo ko àddadee daf lay jox 286, 286. Nga daw ci biir gis xadd fakka kabla xadd basa fadla fa dur wallahu nafu jaay. Nga jël nag xaraf bu jëkk ci xàpp bu nekk, xadd fakka kabla xaaf la 100 la nga teg ko fale, xadd basa fadla kaaf gi 100 la nga teg ko fale, fa dur wala 80 la nga teg ko fale, wa nafu jaay juróom-benn mu jox la 286, mu jàpp mawaahibu nafia. Nga xam ne soo àggee ci bayit boobu di ko def ci lim boobu, jéng yi suñu borom bi ak wala leneen lu jéng say mbir, suñu borom bi ci boppam mooy dajjati jéng yooyu. Waaw. Sëñ Ablaat bare na ñu mu daawoon di tarbiya ba wàcc leen jox leen mawaahibu naafi ñu koy jëfandikoo. Sëñ Moussa Fatikan yal na Yàlla yokk leeram, ci bokkoon na ci ñooñu nga xam dëkk daawoon di jàng juróom-ñaar yoon suba, juróom-ñaar yoon guddi, waaye tolloon na lu mu wax mu am. Waaw, yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi, lu mu ñaan Yàlla mu nangu. Waaw, sëñ Xaadim daf may wax ni yal na Yàlla yokk leeram, sëñ Xaadim Mbàkke conférencier, mu ne ma soo ko jàngee ba ci indi aqulu wala yemi li may suul ma al jiraay, Da ngay taxaw fas sa soxla. Mu ne ma lu ci topp, ma ne ko yaa dal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi. Mu ne ma nga def ko li mu kun fayakun. Àggale xasida gi nee na day benn nga fekk sëriñ bi toog nga jox ko sa aajo mu nangu ko te faj ko. Waaw, waaw, mooy boobu. Waaw, bokk na ci ku koy jàng moom ku ne yowmal xiyaam moom amul jëmm ju mën fexe ba doo gisee soxna urul ay di ci biir àjjana, ndax moom la ñoo jàngantu ngir mën a muñ pour xaar góor Yàlla ak. Waaw, lépp loo fi gis nit di ko jëfandikoo, lépp loo fi gis nit di ko jëfandikoo, lu mu baax baax mën na la gunge ba buntu àjjana mu wàññeeku. Xasida yi rek ñooy ànd ak yow bi ci biir àjjana. Waaw, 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 ndax xasida dafa yéeme. Sëriñ bi nee na xasida yi fu mu leen fekk ba indil ñu leen, su gisoon loo fa gën loolu la ñuy indil, waaye la gën la ñu indil mooy xasidaam yi. Yoonu Yàlla dafa weexoon tàll ndax ay naar, ndax daaw di jël turu Yàlla di ko def lu yéeme, bay di dem bay di sadd ay tur muy ay talsam, di ci dox dox gu wér ci wàllu Yàlla, waaye léegi dafa ñuul kukk na xasida Cheikhul Khadim yi. Waaw, amuñu lu gën màgg xasida Cheikhul Khadim yi, amul cër bu ñu mënul joxe. Gis naa genn xasida goo xam ne duñu dindi tarjumaan ji, léeg-léeg su ko nit ñi dee jàng damay tiit ndax la ci sëñ bi wax, daal di ku ko jàng 40 guddi, guddi gu nekk bis bu nekk nga jàng ko 40 yoon, kaana xutbu zaman. Loolu yéeme la, amul daraja ju xasida yi mënut a joxe. Waaw, amul, amul. Waaw, nañ ko def jàmm Yàlla gu wir te wax. Waaw, te sellal ko nag. Xasida yi sell maay njàngin mi la ko wax. Waaw, ñu sellal njàngin bi nga xam ne fooy tàmbali xasida yi ba ba ngay pare wax xaju fa. Képp koo wax ak lu wax ji rëy rëy, lu mu baax baax baax, wax Sëñ Tuubaa moo gën sa wax. Waaw, waaw, ndax du leen di rawee ci Yàlla rek. Sëñ bi sax dafa dul nit nag, te kenn xamul lu mu doon. Kon nan leen ci góorgóorlu bu baax a baax. Ak ban xasida? Waaw, Sindiidi, Sindiidi turam dëgg dëgg mooy Sulamul Firdawsi, kerkeraan bay jëmee àjjanay Firdawsi. Bokk na ci turam ar-Rushdu, ku koy jàng da ngay jub xocc. Bokk na ci turam xisnan xasinan, ku koy jàng amul jëmm ju lay mënal dara. Doomu aadama boo gis ñaari àll wala am lu tubaab di wax tablette variable, tablette invariable. Fii lu ci Yàlla bind amul ku ci mën soppi lenn, amul jëmm ji ci mën soppi. Te lu mu ci jëkk bind, inna Allah ala kulli shay'in Qadir, ku ci mën dara. Mu teg ci kullu nafsin zaiqatul mawt, ku ci mën dara. Teg ci kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalal wal ikram, ku ci mën dara. Teg ci wa ma min dabatin fi l ardi illa ala Allahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitab mubin. Kooku suñu borom rek ko mën, noonu la ko jàpp. Teg ci maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma amsik fala mursila lahu min baadi huwa al aziz hakim. Tëje dem ba tëje ka inna Allah ala kulli shay'in Qadir, kooku kenn mënu ci dara. Fii nga xam ne nag mënees na ci soppi, mu def ci dundu doomu aadama ak wërsëgam. Daal di waa ji may naa ko mu dund 100 at, lekk 100 milliard. Mën na dund loolu comme mën na dund lu ko ëpp te lekk lu ko ëpp, comme mën na dund lu ko yées te lekk lu ko yées. Ndax xadis moo ñu ko jàngal. Waaw, sarax day yokk fan te yokk wërsëg. Waaw, yal nañu Yàlla musal, njaaloo day gàttal fan di gàttal wërsëg. Ci jamono jëkk dafa am benn sëriñ boo xamante ni dafa ñaan suñu borom, borom kashfu la woon, ñaan suñu borom bu benn taalibe faatu ci loxoom. Bu mu yow suba gis benn taalibe, ñu xamal ko ni 3 fan moo ko dese ci kaw suuf. Mu woo ko, waajal ko, daan dem ba nga dellu sa waa kër, may daal ba bis bi dellu si. Gone gi génn dem, mu toog ba bis bu ñu ko war a saraxalee, mu jug ñëw pour fekke sarax si ak ñaanal ko. Bu mu ñëwee ci kër gi, fekkul dara xew, gisul dara xew. Mu gis way juru soxna waa ji, tout tànk bi, mi ngi togg kaw di wayantu. Mu nuyu ko, mu ni ko: "Ah, xamoon naa ni sa waaj bu mu ñëwee dafa daw." Mu ni ko: "Déedéet, dawul, maa ko bàyyi mu ñëw si." Ana mu ni ko dafa ànd ak bàyyam tool yi. Mu ni ko: "Tool yi dama ko bëgg gis." Mu ni ko: "Falaa jëm." Ñu ànd ba foofu, xale bi gis ko rek laxasu ko.
Mu ni bàyyam kii de 3 fan suñu borom wanoon na ma 3 fan moo ko dese woon ci kaw suuf. Daanaka bi nga jógee sama kër ba may àgg seen kër loo ci def? Mu ni ko dara. Mu ni ko defoo dara. Mu ni ko ah, romb naa ay pepp de, te waxoon nañu xormaal pepp, ma jël pepp yooyu for ko def ko sama yére. Bu ma demee ab diir gis ay picc yuy forantu, ma ne naa leen ko sarax lii ndax li matul ngëp. Ci foofu lañ ko ilham ci saa si fu mu toog, xamal ka ni xale bii de pepp bu ci nekk suñu borom daf ko defal at. Moo tax sarax day guddal fan te yokk wërsëg. Waaw, xasida Sindiidi nag moom ku koy jàng ku ne sa àlloo joojee kenn mënu ci def lu ko soob lu dul lu la soob. Waaw, te nag kuy jàngkatu Sindiidi amul jëmm bu mën a fex ba doo bokk ci góoru Yàlla yi. Sëñ bi suy wax wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla al wusuli lana yallahu yallahu, di taxu ko jóg. Afawtu anil aadaa yi la wax turan. Sëñ bi so yow jox na boppam loolu, waaye nashhadu lay wax nafsu hawa seytaan ak dunya, mooy ñeenti noonu yu mën a dox diggante nit ak boromam. Yooyu ku leen daan sa diggante ak sa borom day leer naa jéego boo def ci Yàlla nga jëm. Te nag soo seetloo waftax lana kulla baabin kunta fatixahu li saalixiina min alxayraat Yàlla. Sëñ bi ñanay saalixiin yi? Dellu leen ci Alxuraan yi saalixiin yi yonent yi. Kon bunt ya leen suñ borom bi ibbiloon yooyu ngay ñaan suñ borom bi ibbil la. Kon yow yaa ngi bokk ci cour des grands, yaa ngi bokk fu yonent yi di bokk. Waaw, loolu moo tax Sindiidi di yéeme. Waaw, loolu moo tax mu yéeme. Waaw, te kaaraange gu wér la, ndax fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñu ko defoon ba moo waral suñu borom bi wàcc falaqeeg naasi. Gannaaw bu mu ko waxee nag wallahu yaasimuka mina naasi la ko kenn mënatul dara. Waaye lu jiitu loolu di wàcc am na lu ñu ko defoon ba falaqeeg naasi wàcc, muy juróomi lor yu nga xamante ni moom la ñëpp di musul. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri ma xalaqa wa min charri gaasiqin idaa waqab wa min charri nafaathaat fil uqad wa min charri xaasidin idaa xasad. Qul a'uuzu bi rabbin naas maliki naas ilaahi naas min charri lwaswaasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas. Wa kun mu'iidan lana min charri zi hasadin ma'a charri famin wa charri ayni Allah wa charri sihri wa charri xalqi insihim ma'a jinnihim wa dawaati summi Allah. Fee nit ak jinnee tax, fii nit ak jinnee tax. Tënku falaq ak naas ma ngoog nag. Moo tax ñaari abyaat yooyu saa yoo yeewu suba wax ko 11 yoon, ndax bii juróomi aayal bi juróom benn mu doon 11 mu jàpp huwa, amul jëmm ci buy dox ci kaw suuf bu lay mënal dara. Ku la tëkku reewal te dem si yoon, xam ne lu mu def la xëpp ci kaw barke borom Tuubaa. Waaw, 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 moo tax Sindiidi yéeme. Waaw, ak ban? Waaw, am na ku laajoon xidma, maa ngi ñëw ci noor daare. Jërëjëf, jazakallah xeer bi ahsani jaza. Ah, Waaw, jërëjëf.
xidma ñëwal xidma.
Muqaddamatul xidma, xam nga bind ko ba noppi di ko publicité boppam, loolu la sëñ bi daaw di def. Ku ñëw mu laaj da nga xam nga sama téere bopp, te li mu ci wax dafa yéeme. Suñ ko dindi woon ci liggéey bi lu ciy des ngir jaral ko muy dem géej, xam loolu dafa yéeme. Te ñu ni 70 jant yi ñu murindoo la, xoola jant bi fu mu nekk ci ñaata milliards yi kilomètres, te dana tàng ba jaaxal ñu, te Yàlla da koo muur kat. Waaw, léegi ñu muri ko ba wàcc ko xasab 70, loolu mooy doole xidma. Moo tax sëñ Saliou waxoon ni ku ko jàng ba noppi ci benn jataay loolu la dal yaa ko teg sa bopp. Waaye soo ko jàngee te dara dal la, ku ñëw jox la loxo, sañ naa jël kaamilu Alxuraan kitaabu ni jox na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo. Waaw, sëñ bi wax na ni fu mu fanaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na fa ak moom. Moo tax mag ñi daaw ñu ko dugal ci si néeg bi ñuy fanaan ak seen soxna, ndax xormal jëmm yooyu di teew si xidma. Kër gu mu fanaan sañ ngaa yeewu si kitaab ni yonent bi fii la fanaan ak sëñ Tuubaa. Te salaatu boo ci jàng sun borom bi sàkk ci malaaka bu lay tinul say bàkkaar ak di la ñaan ak yow ba bu ñëw wal buftu bi. Nit ki su faatu woon ñoom ñooy continuer di ñaan, fekk wal ñu buftu bi duñ taxaw. Waaw, te salaatu ala nabi dafa yéeme, ndax moom suñu borom lépp soo seetloo luy farata mooy lu Yàlla di def leen, ku ko def ñu defal la, ku ko deful ñu def la. Def ak defal dafa wuut, dafa jege te wuute. Yii suñu borom def ci indi maslaha ci ay farata, moo di woor, moo di aj màkk. Woor soo tukkee, aj màkk soo ko mënee. Bii indi wu ci sax maslaha mooy julli, waaye bu ci nekk day wax def leen rek ba mu des salaatu ala nabi.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ndigal li soogaa ñëw, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Te Yàlla dafa sélectionné nag, yaa ayyuha alladina amanu la wax. Ñu ne am na ci malaaka goo nga xamante ni ñaari riwaay moo ci am, ñii duñu ni benn loos la am, ñii ni déedéet 70,000 loos la am, waaye loos bu ci nekk 70,000 bopp moo ci sax, bopp bu ci nekk am na 70,000 gémmiñ, gémmiñ bu ci nekk am na 70,000 làmmiñ, làmmiñ bu ci nekk dana sàbbaal suñu borom 70,000 yoon, bu nga xam sàbbaal bu ci nekk du nuroog boromam, te sàbbaal bu mu sàbbaal suñu borom Yàlla ji sàkk ci malaaka bu nga xamante ni day jéggalul bàkkaar ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xoolal xidma, kenn mësu gis xasida gu ni mel. Waaw, amul wëral foowul fu la neex doo gis ku indi xas, ndax xidma dafa dox ci ñett, ñaar yi tugg benn bi tuggoom ñaar yi. Xidma dafa dox ci xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya. Lu ko tungoom nag mooy xaqiqatul ahadiya. Waaw, xaqiqatul ahmadiya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ko bind ci miimu mawt, moo tax Muhammad dafiy jóge, innaka mayitun wa innahum mayitun la Yàlla wax ci alquran. Waaw, moo tax Muhammad jëmm la buy wuti leeram. Waaw, day yéeg Muhammad bi, xaqiqatul muhammadiya day yéeg. Waaw, Ahmadu ñoo ngi ko bind ci alifu azaliya abadiya, nga xamante ni kooku leer la, mooy leer buy wuti jëmmam. Gis nga bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon rañaan, dem na ba benn bërëb mu taseeg malaaka, ñun nuyonte, malaaka bi laaj ko foo jëm, mu ne ko Yàlla mu woo ci kaw, mu ne malaaka bi foo jëm, mu ne ko Yàlla mu woo ci suuf. Malaaka ngir mu mën ñu nekk mën ci kaw, ci dañoo fii ci xaqiqatul ahmadiya, ndax foofu ay leer rek fa am. Waaw, léegi bu ñu waxee loolu, ñu rombante weccante mbubb ci baatin, ci la yonent bi sol nag xaqiqatul ahmadiya ngir wuti ci boromam, kee sol xaqiqatul muhammadiya ngir wàcc ci suuf. Jamono bu muy gisee suñu borom di gisee ak malaaka yi, mi ngi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la muy wax ak jamono jooju muy wax ak malaaka, mi ngi wax ak Yàlla, mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax xidma doy waar. Waaw, ñaar ñooyu nag lu ko lal moo di xaqiqatul ahadiya. Soo nee laa ilaha illa allahu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax soo nee laa ilaha illa allah xaqiqatul ahadiya la, Muhammad xaqiqatul muhammadiya, rasulullahi yónne leer la, foofu la xaqiqatul ahmadiya nekk. Waaw, xidma nag ci foofu la nekk, foofu lay taxaw. Kon kuy dox xidma ku nekk, kuy jàng xidma ku nekk, yaa ngi dox ci diggante xaqiqatul ahmadiya ak xaqiqatul muhammadiya. Te xaqiqatul muhammadiya gaa yu baax yëpp fa la ñu yam de. Coow li lu muy rëy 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 yëpp kenn jéggu ko. Ña cay jàmbaar wax nañu, dox nañ ba mu ñu leen di muril ba mu des 70,000 kiiraay. Ñii ni dall daanu xëm, ñii fa la ñu yem, ñii duñu di pëccat daw ndax tàngaayu leer bi, ñii duñu wedam xamatuñu sax fu ñu nekk. Kenn rek moo jàll génn foofu dem ci xaqiqatul ahmadiyya àgg ba wax jëkk benn doo dégg mukk ni wax arayta li sirr rasulillah wa qaala laa ilaha illa allah, doo ko dégg, mosoo ko dégg. Te gis nga gars yi lu ñu sañ wax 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 fii ba bu ñëw war bu doo dégg ko wax ci loolu, kenn rek ko wax. Waaw, moo tax xidma doy waar. Waaw, ak ban sooy wut sëriñ, sooy wut yonent bi, soo jàppee xidma jàpp nga. Sooy wut taalibe yi, soo jàppee mafatixul bishri jàpp nga. Sooy wut Yàlla, soo jàppee jaalibatu maraaxib jàpp nga. Waaye sooy wut sëriñ bi, soo jàppee nuur daayira bi jàpp nga. Gis nga bu yonent bi rañaanee ba àgg sidratul muntaha, dafa ni Jibril, dafa ni ko mënatuma dem, fii laa mën a yem. Mu ne ko ah, boobu ba léegi ñoo ngi ànd, nga nar ma wéetal. Mu ne ko fii laa mën a yem, ndax fii lan ñu yemloo. Benn jéego bu ma def leeru Yàlla du safar di def karaw, noonu la may def. Suñu borom ci kàttanam xëcc yonent mu bëtti pays ba agsi ci moom. Xam nga rañaan gi suñu borom mi ngi ko tàmbalee ci suuratu l'Israa yi, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid al aqsa ba ci basiru bi, mu dagg ko fa dugg ci banu Israil, mu ngi ko mottali ci suuratu najm ba wax jege gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege. Koro bu yonent bi àggee foofu dafa ne jàkk di xool suñu borom, di ko xool, di ko xool, Yàlla gën a xam lu tax mu ko doon xool, waaye mandu teem la ci daan ni ko ana loo may xooli nii? Mu ne ko dama xam ni fii mosoo fi indi kenn. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko teraanga ji nga ma defal nag, ma bëgg la sant, xaw ma nu ma lay sant.
Lu ma yëkkati rek xeeb. Moo tax mu tasawufu daan ni saa fekk yaa ngi wax ni maa ngi sant sant go, soo demee ba xamatoo nooy sant Yàlla, kon yoon nga tàmbalee sant Yàlla. Kenn moo ko fa fekk si mu Cheikhul Khadim, moo waral sunu màggal gi. Moom lu mu yëkkati sant ko Yàlla xeeb, daal di gaa yi ñëw leen santale ma Yàlla. Moo tax bis boobu amul bis bu ko ëpp ci yool ak ci am ak i leer. Waaw, keneen ku ko ciy fekk si nag mooy ku jàng Nuur Daara yi, nga yéene jàng Nuur Daara yi, nga yéene rek sunu borom bi yëkkati yéene googu tollale ko ak jëfu góoru Yàlla yi nga jamonoonteel. Léegi nag soo ko jàngee, jàng goog di nga koy yëkkati ci jëfu yonent yi. 20 sumi Yàlla ak juróom-ñett bu ci nekk am na loo fay def. Waaw, soo gisee nag ñu wax lii, du caagin soo xamul lii rek soo jàng xasida déedéet. Soo dafa lu ci jublu mbootum xasida yi moo di saa yu nit jëlee xasida di ko jàng, gën ko waggar, ndax dana xam lii yëpp mi ngi ci biir. Waaw, dafa am sam benn waay bu baax, yal na Yàlla yokk leeram, sëñ Njaay Ndar la nekkoon. Dafa ma ñëw bis ziar si ko, mu ne ma xam nga diwam? Ma ne ko waaw. Mu ne ma mi ngi ci mooy Yàlla gu tar, te bis bi du ko fekk ci kaw suuf, te su ko tuubul su daan dem ñu koy buggal, defal wax ko mu tuub. Ma ne ko ah, kooku moo mag sama baay de, nan laay mën a ñëw sama moroom ku mag sama baay di ko wax bàyyil njaaloo wala bàyyil mooy Yàlla, kooku mënuma ko. Yow bii nga xamante ni yaa mag te gis lii, demal waxtaan ak moom. Man danaa ko def sax. Yàlla def balay bis ba di dellu, ñetti fan xaw ma ñeenti fan lañ ci teg, góor ga faatu. Ñu ànd yëkkati xasida yi yóbbu ko armée li dellu si, ba jaar ci këram. Ma ne ko ah, mbir am na de. Mu ne ma, ma ne ko sunu góor ga de faatu na, mbaa jotoon nga ko wax? Mu ne ma ah, jotuma ko wax de. Ma ne kon de ah, mu ne ma ah, kon de ñëw ci mbugal. Waaye comme Nooru Daarayni moo ma ko wonoon, danaa wax Nooru Daarayni mu dimbale ma, ma dem ba ci moom pour génne ci barsàqul kéefire jëm ci barsàqul mu'minin. Ñu toog ci ñetti fan, ma ñëw jaar fa, mu ne ma la nga doon sàkku de def naa ko biig, waaye damaa def lu ëpp, bis bii doomu fekk bu lay bis bi dellu ci la faat. Waaw, xoolal daraja ji Nooru Daarayni mën a jox ak gan xasida. Soo koy jàng tàkku saanu alxamis te mu sax, daa àgg ci daraja ju nga xamante ni jëmm jooj su faatoo day mën a génn ci bàmmeel di dimbali ñuy dund. Waaw, ci daraja yooyu ngay toll. Wa seqtu yooyu nag ci nekk nag, ma sañu ma ko waxtaani ci mbooloo ak ban xasida. Ah, wakkaana laa déggoon léegi.
Ndànk ndànk rek, ndànk ndànk rek.
Waaw, nagal ma wakkaana. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Soo wàññee abyaat, 100 abyaat la ak jut.
Góor waay, ba jom de. Yow te Sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, góor, góor waay.
Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Soo wàññee abyaat yi, 100 abyaat la ak 52, 152 abyaat. Nga dal ci Alxuraan, in huwa illa waxyu yuuxa. Moo tax mag ñi am ñu daan di wax ni wa kaana xaqan waxyu la. Waaw, sëriñ bi moom day dox ci ñaar. Léeg-léeg mu jël baat bu nga xamante ne ab yonent moo ko jagoo wax ci, léeg-léeg mu jël baat bu nga xam góor Yàlla yi ko jagoo mu wax ci, ba xam doo xam foo koy takk. Waaw, su ne karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu mu lil karami, karama góor Yàllaa koy def. Waaye su ne kulliyati mujizatun, mujiza ab yonent koy def. Moo tax doo xam foo koy féetale. Waaw, bokkul fii, bokkul fii. Waaw, moom daal kéemtaan la bu jógee sunu borom tey dellu ci moom rek. Waaw, foofu nañ ko fa yemale. Waaw, léegi nag wakaana xaqan, siru ixlaas daf ci dox bu wér wér wér. Ndax soo jëlee ñaareelu bayit bi, ku yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi al basir. Foofu sax bala may wax ci ixlaas, dañuy wax ni ku bëgg bokk ci góoru Yàlla yi te mu wér la ni bokk nga ci, dox ci xaqul yaqin. Saa yooyu jàng xasida gi guddi di koy def 70 yoon. Waaw, di nga bokk te xam ni bokk nga. Doo dox ci damay njort, da ngay dox ci xaqul yaqin. Waaw, ndax inna ba'da zanni ismun, bare na ay njort yoo xam ne bàkkaar la. Nit mën na njort bokk te fekk wàccul kaw lalam, waaye bii daf lay wér ni bokk nga ci. Waaw, xasida gu bare ko sifaat la. Waaw, kon ñaareelu bayit boobu soo génnee turu Yàlla yi ci nekk, soo leen addee daf lay jox 972, moo jàpp adoon sourate Ixlaas.
Nga dem nag ba ci yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ko bila xiqdin wala taxaaj, soo ko addee 1122 la lay jox, mooy xaqiqatu suratu Ixlaas. Ndax soo amoon machine à calculer da ngay gis ci portable yi 972, nga jël xuruf yi xam duñ ko shadd muy valeur xaraf ba. Ndax soo ne qul huwa allahu, laamu allahu duñ ko shadd, 30 la nga boole ko ak 972. Samad nga jël saat gi duñ ko sadd, 60 la nga boole ko ci. Laamu beneen allahu bi 30 la nga boole ko ci. Lahu bi laam bi duñ ko sadd, 30 la. Soo ko addee daf lay jox 1122, mu jàpp yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ko bila xiqdin wala taxaaji. Fee nag mu ni ko ci fàng nag akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Loo néew le bëgg mu bare, huwa nabiyu wa rasulu wa xalil wa habib wa yukathiru qalil, di ko baamtu foo toll. Loo bëgg mu jafe la it, yasir lahum bihi ladi taasara fa kullu ma yasartahu tayassara. Waaye soo ko baree da ngay soo ñëw ba ci bunna ala qaari zil xuruf bi ma yafuuqu danna min maaruf, moom da nga koy baam. Waaw waaw waaw. Wakaana xaqan ku ciy dox moom faw nga bokk ci góor Yàlla yi. Waaw, te mu wuur li nag bokk nga ci. Waaw, moo tax xasida gu jar a jàng la. Waaw, ak
Muqaddimatul Kubra, Muqaddimatul Kubra,
waaw daañ ciy ñëw, moom laay tëje moom. Waaw, wahab li man yaqra'uha al wilaaya. Waaw, moo tax bidaayatu xidma moom ku koy dox ci wilaayatu ngay dox, ku koy jàng ci wilaayatu ngay dox te doo ci génn. Waaw waaw, am na ko waxoon Bichri,
Mafatihul Bichri,
xam nga Bichri. Waaw kay, jërëjëf, ndeysaan ndeysaan. Ah, askay waaw, nee nañ saa yooyu jàng Mafatihul Bichri, góoru Yàlla yi nga jamonoonteel, waxuma yi nga nekkal ci dëkk bi de, yi nga jamonoonteel ci àddina bi yëpp. Jërëjëf. Waaw, yi nga jamonoonteel ci kaw suuf, seen daraja lan lay ràng yow miy jàng Mafatihul Bichri jamono ju nga koy jàng. Te it nag sëñ bi dafa wax ni bilaa tazalzulit nag am na tag réngi-réngi. Waaw waaw, te du ànd ak réngi-réngi. Yow daan la koy di nga jug fekk yaa ngi ràngu garaatu góoru Yàlla yëpp te doo yëg ni sax ràng nga leen. Ki koy jàng nag Mafatihul Bichri, soo ñëwee ba ci wahdi siraatal mustaqima kulli waj'al kathiran laysa yafna kulli, soo yàkkamtee di ko def 20 yoon àggale xasida gi, soo yàkkamtewul def ko 200 yoon, billahi wallahi wa tallahi loo jurati wali yu lay doon. Lu yow kon yow mii di ko jàng jëlle noonu la, waaye say njaboot ñi ngay jur yëpp wali yu la ñuy doon. Waaw,
moo ci direct la après ngeen topp.
te it saa yoo wéetee jàng ko ñu jéggal la say bàkkaar, te Yàlla yemul ak yow foofu, soppi bàkkaar yi def ko tuyaaba. Loolu moo neex nag. Te soo génnee 40 ñoo jonjonteel ñu jéggal leen seen bàkkaar ci sa daraja yow mi doon jàng Mafatihul Bichri. Moo tax xasida yi kenn xamul lu ñu doon, kenn xamul lu ñu doon. Waaw, kenn xamul lu ñu doon xasida yi. Xoolal Jaalibatu Maraaxib.
Maa la ko ñaan teñ kaa tëjee.
Waaw, kon ma bàyyi bu tëjee.
Ñëwal Taysiru Asir, Taysiru Asir.
Waaw, Taysir Asir, juróom-ñaari abyaat yi ci sëñ bi bind, bu mu ci bind suñu borom da koy xëyu Ahmadu mu ni ko la bayk, mu ni ko loolu nga bind ba noppi nangu naa ko. Gannaaw juróom-ñaari bayit ba bu xasida gi di jeex, su soosee ba lu muy bind suñu borom bee koy xëyu Ahmadu mu ni ko la bayk, mu ni ko loolu ngay bëgg bind nangu naa ko. Waaw, jërëjëf. Waaw, soo koy jàng ba ci amina ya rabbi bi xurmatil jidaal wa xurmatil qur'ani wakfinil jidaal, soo ko defee 114 yoon, am nga 114 kaamil alquran yu dang.
Def leen ni ci Taysiru Asir waaye.
Moo tax ku baax ki sëñ Ablaye Sarr daf ñuy wax ni yal na Yàlla yokk fanam te taasu ci barkeem. Lu ñu xam ci xasida yi tuutiwu ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr. Waaw, moom de amuñu fayam mukk, te àddina du gudd tànk ba ñu mën ko fay. Barke borom Tuubaa.
Minanul Baaxil Xadim, soo amee xasida yëpp te amoo ko, amagoo benn xasida. Soo ko amee te moom rek, jàppal ne am nga xasida yëpp. Ñëpp duñu daaw di wax, ñun bu ñu nekkee ndaw duñu daaw di wax mooy bàkku Sëriñ Tuubaa si. Déedéet, Sëriñ Tuubaa du bàkku, xasida cant la. Sa sant fekk nuroowul ak bàkku, cant ga des na. Waaw, xam nga cant ñeenti xaaj la. Yàlla sant boppam, ndax bu mu sàkkee lépp dafa xool sant boppam. Moo tax mag ñi di wax ne alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard, boo gis ci alquran Yàlla ak sant boppam. Yàlla sant jaamam bi nga xam nekk na ci lu mu bëgg, ni'mal abdu innahu awwaab. Jaam bi xam ne li ko suñ borom bi defal xéewali te mënu ko fay, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaari jaam nag yi nga xamante ni ñoo ngi jëflante ngir Yàlla, ñoom du ñoo sant di santante. Kooku xadis moo ñu ko indi, di sant ñëpp sant Yàlla. Waaw, xam ne nag cant la boo xam ne ca làmmiñ la yam. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbiran. Allahu akbar. Qul injonction kon ci làmmiñ la, waaye su jëf tàbbee nag mu génne maqaamay xamd, tàbbi maqaamay shukr. I'malu al Daawuda shukra. Maqaamaatul yaqin ak shukr dafa bokk ci maqaamaatul yaqin yi. Ñii di juróom-ñeent la, ñii di 11, waaye bu mu ci bokk ak shukro ngi lim boo ci jël rek ak shukro ngi. Waaw, léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu baax baax yëpp dafa am fu mu tegoon bëtam. Moo warloon mu daaw di julli ndeysaan ba tànk yi di newi, ba sunu yaay Aïcha am cofeel ci moom ak yërmande di ko xanaa du yow la Yàlla wax di wax ci alquran, inna fatahnaa laka fathan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran azizan. Lan la ko tontu? Afalaa akunu abdan shakura. Abdan shakuran googu daraja jooju, ndax yonent bi daraja ju ko suñ borom bi may ci alquran nit mën ko fekk ba mu des nubboo gi, kenn du ko ci fekk. Waaw, ci la gën a ñëpp nag. Jéggal gaag wa yaxfir laka allahu ma taqaddama min dambika ma taaxar, kooku mooy jéggal goo xam mbaa Yàlla la, ndax jéggal goo xam dara topp te ci, kooku mooy ñi naqu ci baxru maxfiratullah. Kooku soo góorgóorloo ci xasida yi da nga cee àgg. Waaw, nga gis ni kon cant yooyu moo nekk ci biir Minanul Baaqil Qadiim. Ku koy jàng di nga àgg ci abdan shakuran, daraja jooju. Waaw, te gis nga kat sëriñ bi kat yóbbu nañ te yëguñu sax àgg nañ ci. Murit boo gis muy dox moo ëpp problème fii, te soo ko laajee sëñ bi na nga def lan lay wax, sant rek. Kon mi ngi dox ci abdan shakuran te yëgul ni sax mu ngi ciy dox. Sëñ bi fi kenn mu amul payam. Waaw. Wasil tarubox di ñu wax ni ku mbiram sottiwul du ko am, koo ko am ku nekk sañ ngaa wax sa mbir sotti na. Waaw, ci la sëñ bi indi it sirru asxaabul kahfi. Xam nga Alxuraan day wax ñii di nangam la ñoo ak xaj ba, ñii di nangam la ñoo ak xaj ba. Sëriñ bi moom suñ borom bi xamal ko mu indi yam liixa muslina muksalina marnushin dabarnushin chazinushin kafashtat yushin ak seen xaj ba muy xitmiir. Buur ba ñu àndaloon nekkaloon ak moom daq yushin la tuddoon. Waaw, loolu lu nekk la ci gaa yi di def, di ci faj sax dof buy yëy sagaram. Waaw, loo ci làq kenn du ko mën làqar ci. Waaw, Tuhfatu Mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, xasida Cheikh Ibrahima. Wàññil ma abyaat yi, 58 abyaat la lay jox, 58 abyaat. Moo jàpp turu Yàlla bu ñuy wax muxyi. Yàlla mooy xayyun laa yamut, waaye muxyi mooy aji xayyun mooy kuy dund ki te du fi jóg mukk, waaye muxyi nag mooy aji dundal ji. Nee nañ kuy jàng xasida googu ba mbóotu xasida gi wuyu si la, sunu borom dana teg sirrul xayaat ci sa loxo. Bismillah. Sunu borom dana teg sirrul xayaat ci sa loxo, te sirrul xayaat ku ko sunu borom bi teg ci loxo, néew su tëddee soo ko nee jugal mu jug. Ci Tuhfatu Mutadarriin. Bàmmeel bu raaf, soo ñëwee fëgg bàmmeel bi, borom bàmmeel bi wuyu la, soo ko laajee mu tontu la, lu loo ko laaj mu tontu la ci. Soo ko bëggee dimbale, soo jëlee Tuhfatu Mutadarriin dimbale ko. Soo bëggee nag mbootu xasida gi teel a ñëw ci yow, wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sahaabi nujum, waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati sahaabi ya samia, waxfir li kulli di taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya, waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana, wa salliyan ala nabi wa salli waqdi bi xaajata kulli muslimin. Del baagante ci abyaat yooyu, di nga teel làq mbootu xasida gi. Soo bëggee am gone te mënoo fexe ba am gone, yaag sa soxna di jàng Tuhfatu Mutadarriin di ko jox muy naan. Waaw, te su Waaw, maa ngi, alhamdulilah, jërëjëf. Te maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ci Tuhfatu. Waaw, su fekkee da nga bëgg am doom bu jigéen, soxna si su tolloo diggante Alayhi salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, soo bëggee am doom bu jigéen, soo àndeek sa soxna ba pare day tëdde càmmooñ. Su ci jëlee ëmb balay am 3 weer ak genn wàll bi ummi naa yi nga koy bindal mu takk ko. Doom bu jigéen lay am, kuy taaru lay am, insha Allah, kuy gudd fan lay am, kuy doon, kuy borom wërsëg lay doon. Te diggante bu mu ganee àdduna ba mu faat du ci mooy Yàlla. Su fekkee doom bu góor nga bëgg, su ngeen àndee day tëddee ndeyjoor, su ci jëlee ëmb balay am 3 weer, Abdullahi yooyu àndoon ak yonent bi salaam, Ibnu Mas'ud, Ibnu Salaam, te bayit yooyu ngay jël rek, doo jël xasida gi de, bayit yooyu ngay jukki rek bindal ko mu takk ko. Doom bu góor lay am, kuy taaru lay doon, kuy am wërsëg lay doon, kuy gudd fan lay doon, te bu mu ganee àdduna ba mu faatu du mooy Yàlla. Waaw, waaw. Jigéen bu nekk ci mat, jàngal ko Tuhfatu Mutadarri'in juróom-ñaari yoon, jox ko mu naan, incha Allah, jàmm rek. Waaw, incha Allah. Sëñ Ablaye Sarr daf ñu wax ni saa yoo amee soxla, soo ñëwee ci ñaari abyaat yi di ko baamtu. Waqbal bihi nazmi hada ya karim, wa hab li man bihi yunaji ma yarum. Ak wali ya jud wali alladi daani li nazmihi bil amni wa ridwani. Aajo boo ci fas mun ta faju, aajo boo ci fas sun borom faj ko ci kàttanam. Jëlal bayit bu njëkk bi, alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al huda abada. Adat ko nga boole ci yanara gi nekk ci bihi, mu jox la 1270, mu jàpp kursi yu juróomi turu Yàlla yi nekk ci biir kursi yu. Déedéet, yamul foofu, divisé par deux mu jox la 635, nga dal ci alxuraan mu jàpp wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Kon ku bëgg yëkkati ko ci zahir ak ci baatin, di jàng Tuhfatu Mutadarri'in. Te mooy defar wali yu yàqu yi nag, ndax 70 wali yu sunu moyoo Yàlla ba ñu dindi leen. Xam nga wali yu ñetti punition la am: ñu delloo ko gannaaw, mu tàmbaliwaat fa mu kii, wala mu taxaw dootul mënti dem, wala bëgg wali yu gën a ragal nag moo di ñu far ko ci nguuru Yàlla gi. Kooku nag ki koy mën mooy koo xam day yéeg dem ba yow ma alas seet ruuy ba gis ruuwam far ko ci nguuru Yàlla gi. Kooku nag du Yàlla ñëpp la koy may. Waaye kuy jàng Tuhfatu Mutadarri'in kenn la mën def lool, te kenn la mën a njoolu. Njoolu moo di nga góorgóorlu ba am tuuti leer, taseeg wali bu soxor mu ne ko tëy jël naan bàyyi la ngay dem ak sa xol, kenn benn wali du la ko mën def. Barke Borom Tuubaa. Waaw, waaw, waaw. Tuhfatu Mutadarri'in ma ngoog. Waaw. Waaw, Asmaa ahlu badrin bokk na ci xaside yoo xam ku ko war a jàng ku nekk da nga war a am ndigal. Sëñ Fallou de, sëñ Ablaye Sarr wax nañu benn yoon la ko mos jàng ci dundam. Ku ma gis nga yor ko mu nangu ko. Yor naa daawoon ko jàng, ñëw ci kanam sëñ Ablaye sukk, mën ma ban xasida nga yor na? Man ko Asmaa ahlu badrin. Mun da nga koy jàng? Man ko waaw. Mun ma jox ma ko te bu ko wut. Ba ab diir mun ma wut ko nag di ko barkeel te bu ko jàng. Moo tax ku koy jàng ku nekk da nga war a am ndigal, ndax ña ngay woo feek ñoo ngi jàng Asmaa ahlu badrin, tubaab yi du ñu am jàmm mukk, te suñu amul jàmm du ñu am jàmm, ndax Yàlla lëkkale suñu dund ak ñoom seen dund. Waaw, te ñi ngay woo it bis bu ñu ñëwee lu leen di yëkkati lu rëy lay doon, te faw lu rëy lool, kullu shay'in lahu sababu, faw lu rëy loolu am pour ñoom ñu mën a ñëw. Waaw, te lu rëy loolu bul xam fu muy jóge. Moo tax bokk na ci xasida yoo xam ne ku koy jàng da nga war a am ndigal. Waaye da ngay dem ci mbooloo ñu ni jàng nañu nangami Asmaa ahlu badrin, jàng nañ nangami xasida gu ñoo jàng weeru ko, nu mu tuddee sax, Fulku mashhum. Te xoolal Tuubaa, benn yoon lañ koy jàng ci weeru koor, benn yoon at ba at muy weeru koor. Ñun dañu bëgg fu ñu toog jàng. Dafa am xasida yoo xam bala ñu koy jëfandikoo duñ ci war a am ndigal. Waaw, waaw, loolu mooy ci biir Matlabul Fawzayni. Waaw. Xam nga ñëpp duñu wax ni rek làkku Touba aar gu muy aar Touba, waaye Matlabul Fawzayni noonu lay aari ngëmu nit ba dara du ko mën a yàq. Ngëmu nit ki ma, waaw, waaw, moom lay Matlabul Fawzayni di aar ba kenn du ko mën a yàqal. Waaw, amul jëmm ji jàng Matlabul Fawzayni ba am lu ko mën a détourné, lu dul suñu borom lay jëm. Àddina du ko détourné, àddinaay daw si kay di ko wut si.
Te it nag société dafa am nuñ koy defaree. Xam nga dañuy wax ni projet de société sëriñ bi la def ci ñaan lu mu bëgg Touba, lu mu ci ñaan yëpp daañu ko gis biir Touba. Waaye su defaree dëkk te ña fa dëkk baaxuñu, kooku amul njëriñ. Moo tax te pour nga defar société, jigéen ngay jëkk defar. Jigéen ñi suñu mandoo téye seen bopp, luñ jurati wala yi lay doon. Góor yi sax mën nañ doon saay saay, waaye jigéen suñu mandoo téye seen bopp lu ñu moo tax wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqa bi riya muin. Waaw, parce que dama ci du ma ci sos nag benn waxtaan bu yéeme ci benn kilifa, moo tax bugguma ci sore. Waaw, waxtaan bi su génnee nit ñi daañu yéemu ci Matlabul Fawzayni incha allah.
Kon nafaxani.
Waaw, léegi xanaa ma jóg jaali batu rek te yaram bi waaw.
Jaalibatu dañuy tëj, ci lay tëjee léegi léegi léegi. Ba Moussa, Ba Moussa, Ba Moussa.
Ah. Ba Comme xëccoo baa ngi am, bàyyi rek mu dugg jaali batu baraax te ba beneen yoon yemul ci benn.
Baye Moustapha. Ñoo la ko ñaan, ñoo la ko ñaan.
Yoon yemul ci benn.
Waaw, dégg nga ko.
Waaw, wala.
Baye Moustapha.
Jazbul Qulub soo koy jàng diggante salli ala laysin shafa ba washkur salaati ala yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew ak xulafaaw rachidin. Feeg jógee woo foofu duñ fa jóge, saa yoo jógee nag ñun ñu dem. Waaw, xanaa loolu dafa am benn ci jamono yi ku tedd ki am jëmm ju ñëw dugg si biir njaareem, dugg si ci kër Buqatul Mubaarak. Jëmm jaa ngi yànj lool, leer lool ak ci kaw. Mag ñu bari fekkoon na leen ku mu romb nga yéemu ci jëmm ji, ndax te xamuñu jëmm ji, te jëmm yi di jëgmal ci kees gu sëñ bi nekk, te sëñ bi waxoon bu ko fi kenn fekk si. Bu mu ñëwee ba dal ci bunt bi, sëñ bi dafa ana jooju waxukat yi man laak nag dafa ib bunt bi rek dugg di jàmm loxo sëñ bi. Sëñ bi di jàkk ci jëmm ji, yéemu ci moom. Lu ko yéemoo di lii jëmm ji yor moo ko war a jox te joxu ko. Sëñ bi lu ko yéem mu jug bëgg julli ñaaraak wala wéetoo borom pour laaj ko. Bu sëñ bi ne bërëg jës bu xulóom boo ko dee daal di kal kii lu mu yor jox ko jox, te benn bayit la ci amoon: li jëmmi lana zahiri wa batini bi tahiri yaa maaxiyan kabairi bi jaahihi wa lamami. Waaye léegi nag kuy jàng jës ba mu jeex te di ci jox xorma yi ci war, fu muy toll ci diggante boromam. Sëñ bu mag bi dafa mos a toog njaareem di waxtaan ak mag ñi, benn tuut tànk romb, sëñ bi di tekk di ko xool ba di ko def nii, daan di teg, daan di ana ko xam dara ci tuut tànk boobu romb. Am ko ne ah ñoo ngi ko xam ne kër sëñ Issa Diène mun da koo jur wala duñ ko koo jural, mun dañ ko koo jural, mun ko ko gën bar tànk na ko wàññi mu ñëw. Ñu am ko daw jëli tuut tànk bi indi ko. Sëñ bi di ko xool di ko xool ab diir daan bisimilah mën na wéyal yoon. Xanaa lu ñu def yéem na leen. Mag ñi di ko teg mu ni lii tuut tànk bi de bu muy romb maa gis li waawul xamd ñoo ngi ko samp ci mbagg nday jooram. Ma laaj ma yéemu nag ci at yi mu toll lan la fi mën defal suñu borom ba àgg ci daraja jooj. Waaye bu ngeen ko indee xasida yi ñoom dee daan di dégg bu muy dégg ngeen koy jàng ci kër gi, mu koy gimmintu, mu koy gimmintu moo ko yóbbu ci daraja jooju, mu koy gimmintu la. Waaye léegi ñay jàng xasida yi naka sëñ bi bindee te di ci jox xorma, fan la ñuy toll seen diggante seen borom? Xasida yi mën ñu leen xam mukk te du leen xam illaa yawmi diin. Te kat taqandeer xasida yi la ñu yor de, jëmm yaa ngi diggante aras ak kursi di naaw ci suufas aras. Jëmm xasida yi ndax jëmm yi attanuñ ko. Su bàyyi sëñ bi bàyyi luggul woon xasida yi bàyyi ko noonu jox ñu ko, da ngay xasida bayit boo ci ngay door ñaareel bayit lu kar safar def karo noonu lay leer di def. Waaw, ni lay fekk nga ruy jeex tàkk. Waaw, waaye lugg gu mu ko lugg moo tax ñu attan ba noppi dindi jëmm yi jox ñu taq deer. Te taq deer kat ñoo ngi ciy dem fu nekk di ci def lu nekk te di ci gis lu nekk te di xam lu nekk. Waaw, ci sunu kàttanu borom. Waaw, daraja Yonent bi sallu ak baaxu Cheikh Khadim. Waaw, kon
Yaram bi daa am fu mu nekk.
Astaghfirullah bihi.
Ñoo ngi lay ñaanal borom bi suñu borom wéral la.
Amin amin.
Waaye dañuy ñaan ci nafaani saani ilaay jaalibatu mu jeex.
Yokk at nga de.
Nafaani saani ilaay jaalibatu mu jeex.
Astaghfirullah bihi. Xam nga defe naa fukki ab yaat la ak benn. Dañuy wax ni wëli yu bu mat sëkk nga xam ne dafa bokk ci kumbal yi, su toogee jël kurusam def 70 000 astaghfirullah ba ñu xamal ka nangul nan la ko, nga jàng benn astaghfirullah bi ëpp ko yool ci sunu borom. Waaw, essayé leen Di leen def astaghfirullah bii saa yoon yeewu 70 fois ba mot juróom-ñaari fan ngeen arrêté ko. Daa ngeen yëg ni su ngeen toogee ñett fan daa ngeen yëg ni am ngeen fu ngeen toll woon te rës. Waaw, moo tax xasida gu yéeme la. Waaw, moom saa yoo ko jàngee am nga yoolu bépp xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkoon, nga am nga yoolu benn xeex, ànd nga ak moom xeex ka ci, xeexal ka ci. Waaw, te it nag yowmal xiyaam de fu gaa yi taxawee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bayitam gàccal nag gaa yi yooyu. Waaw, waaw, xasida yi kenn xamul lu ñu doon, kenn xamul lu ñu doon, kenn xamul lu ñu doon. Waaw, ku koy jàng ba faatu yaa ngi bokk ci mushahidun yi nga xamante ni ñooñu ñooy ñi daawoon di ànd ak yonent bi xare ba daal daanu ci xare. Waaw, taxmis dégg naa mag bu ma wax ni bàkkaar yi ko tax a jóg doomu aadama xamu ko bay di ko jëf. Mag ñi suñ ko daawoon di jàng dangay gis ñu daawoon di fëgg seen mbubb di jóg, fëggatu leen gaa yi di fëggatu, noonu lay def bàkkaar. Te nag dafa yemul foofu ak yow, saa yoo koy jàng te saxal ko bu dox sa diggante bàkkaar dootoo ko mën te def. Waaw,
Nafaani jaale bi mu jeex.
Jaalibatu maraaxib, jaalibatu maraaxib. Salli ala albalighi ruuxi alxaq maa salaami qaa'id lil xaq wa alihi wa sahbihi salli ala muballighi mawsul alwasil shafi zi tahsil alxama ali fi ali wa sahbi wa bihi hada nizam wa yusir taat wal karam bihi wal nazim marama ya man wujudu bada wa qidam. Salli ala man ismu xadam wa saiquna sabiquna wa sallama wa alihi wa sahbihi al ulama maliku ya qudus ya aziz salli ala man ismu aziz. Gis nga juróom-ñetti abyaat yooyu ku fay doxantu di nga teel làqu mbootu xasida bi. Te mbootu xasida yi ku ko làq ku ne soo bokkul woon ci junney góoru Yàlla yu gën yi mag ci jamono ñu xaj-xajal la ci par force. Dañuy wax ni waxuñu nga jàng ka de, nga yore Jaalibatu Maraaxib jub ay armeelu yéeféer 40 jéego, mbugal yu leen malaaka yi doon mbugal duñ koy arrêté ba nga romb ko 40 jéego. Soo dëkkee ci wetu armeelu yéeféer bu nga xam motul sa digganteeg ñoom 40 jéego, kenn dootu leen ma mbugal te bu dul yowmal xiyaam. Nee na nga yor ko, waxuñu nga jàng ko de, nga yor ko romb armeelu jullit, romb dem duggoo ci armeel, nga romb di dem, am jullit bu saay-saay buñ fa doon mbugal ba dëwën sa dootuñu ko laal ci yor gi. Kër gu mu fanaan ku fa faatu su see boo nga xam ni kooku moom suñu borom musal nag, du gis mbugalu bàmmeel, du gis mbugalu yombal xiyam. Waxuma mu jàng ko de, xasida gaa ngi ci biir kër gi. Xasida Jaalibatu Maraaxib dafa am lu yéeme lu ci am, ndax sëñ bi daf ci indi ñetti ruux: ruuxil qudsi, ruuxil qidsi ak ruuxil xaq. Te ñett yëpp di ay état bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruuxul qudsi mooy ruux gi nga xamante ni mooy leer gi suñu borom bi sàkk, nga xamante ne amul benn enveloppe corporelle, koo koy ruuxul qudsi. Waaw, lu mu gàtt yoon wi xaw a gàtt rek moo tax, waaye ma defe naa ko bu am na luñ ci jotoon xaabaabal tuuti. Ruuxul qisti nag mooy dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mësuta ëppal, mësuta yéesal, lu ko suñu borom bi sant na mu ko bëggee noonu la ko def. Ruuxul xaq nag mooy bu fi roog yi jógee nag janoog dëgg suñu dëggu borom bi. Ñetti étape yooyu yëpp. Te xam nga Yàlla day wax ci Alxuraan, yonent bi di ko wax yonent bi sallallahu, gaa yaa ngi ñëw di la laaj ci biir ruux, bu ci tontu de, ndax loolu sa mbiru borom la. Waaw, mbiru ruux Yàlla dana am ñu néew ñu mu ci xamal lu néew. Nu may wax nag leerul ndax sëriñ ñu néew lu mu ci ñu mu ci xamal lu néew, ñu néew ñooñu Yàlla di xamal lu néew ci ruux, jànkatu Jaalibatu Maraaxib daañ ci bokk. Sëriñ Jaw sama benn wóllëre la, mi ngi tarbiya ci sëñ Mbàkke Soxna Lo. Nee na bu ñu nekkee ci daara ji dafa am seen benn moroom tuutànk boo xam Jaalibatu Maraaxib rek la doon jëfe. Day jéeg saa nit romb ko mu ni kii 3 fan ka dese wala juróom-ñaari fan ka dese, loolu su bis ba balay bis su bis ba jotee kook day faatu.
Ñu jaaxle ci loolu, da wax ko sëñ Mbàkke Soxna Lo, dafa ree ba dóor bopp bi ci pliant bi, daal di kii de day liifantu ci xasida gi rek. Waaw, léegi nag ku ko mokkal nu muy mel? Ku ko mokkal nu muy mel? Tey jaalibatu ismullahi al azim al azam al maknun, mooy tur Yàlla bu gaa yëpp di woon, mi ngi ci biir Jaalibatu Maraaxib. Fii daf koy indi mu yem adat bi, nga gis ñaari bayit mu daggate ki ci biir. Sañu ma kaa wax nag tur wi, ndax tur woowu dañuy wax ni góoru Yàlla bu fa àgg ba ñu koy xamal, duñ koy jox ndigal benn yoon la koy def par at, benn yoon la koy wax benn yoon ci at. Su góor góorloo ba ngi dox ci digganteem ak boromam dox bu wér, daañ ko may ba mu koy wax ñaari yoon par at. Fu muy yem nag te nga xam du ko weesu mooy juróom-ñeenti yoon par at. Daañu dem bay di ko may daanaka léegi di ko def juróom-ñeenti yoon juróom benn weer yu nekk. Daañu dem bay di ko may di ko wax weer wu nekk di ko def juróom-ñeenti yoon, ba muy àgg nag ca njombaxtal la ñu di ko léegi di ko def bis bu nekk juróom-ñeenti yoon. Tur woowu la sëñ bi def ci biir Jaalibatu Maraaxib. Waaw, benn jëmm rek laa mës a dégg ci nopp dalu moo ko daan def junne yoon par bis mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Waaw, koo koy góor. Kon ñu fas yéene daaneel foofu sunu kàddu, di wax di sant ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, dama am beneen yoon nag incha allah di ñuy da ngeen di tànn xasida goo xamee su ma ñëwee moom laay waxtaane. Waaw, jërë ngeen jëf. Wasalaamu
Jëwrin sëñ Mourtala Fall xidma dane mbokk taalibe yi seeni murit ñëpp xam nañ ko, waaye seeni àddiya daa desee ñëw. Nee na ne seen àddiya ñëw ngeen teral ko te ngeen ñaanal ko suñu borom wéral ko, may ko fan gu gudd ak wér. Kon nag na murit yi yëlbu 20,000 ak 2000 lépp borom Tuubaa borom ñëw leen ngeen teral ko te ngeen ñaanal ko mu wér, barke borom Tuubaa.
Ñu tëjee nag tuuti nag ci sunu jàmbaar ji di Cheikh Ibrahima Fall.
Na àddee gi ñëw te ngeen teewlu, na àddee gi ñëw te ngeen teewlu.
Dañ dëpp gaa ngoog nag. Xam nga ñu lu tax ñu koy ndeysaan ndeysaan, jërëjëf. Waaw, ndeysaan.
Ñi teewlu Cheikh Ibra la ñuy waxtaanee, ñi teewlu, waaw, ñi teewlu. Ah, kon ñi arrêté ba beneen, kon baax na.
Waaw, kon baax na kon.
Ah, teewlu leen, kon teewlu leen, da ngeen di teewlu, teewlu leen.
Jërëjëf jërëjëf. Est-ce que
Waay waay rek yóbbu ne rek bàyyi laat bàyyi leen li ngeen def waay.
waaw, jërëjëf jërëjëf.
Ay defal lii saay Ibrahima, defal lii, defal lii Ibrahima, delloo lii sëñ Fallou.
Waaw, dama bëgg Cheikh Ibrahima bi feeñ.
Bu la ñu joxee sa jaxase ak Yàlla nag noppi leen, yéen a ngi laaj ñu li ñëw pare ngeen di wax.
Sëñ Tuubaa bokk ci. Waaw, xam nga dafa am wax ji ñuy wax te wax jooju sax dafa tegul maanaam. Dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa amul morom, comme kenn waru ko wax. Dañu war a wax Sëriñ Tuubaa moroomantewul. Waaw, moroomantewul. Cheikh Ibrahima moo amul moroom, waaye Sëriñ Tuubaa moroomantewul. Waaw, ñëpp moo leen defar te kenn defalu ko dara. Waaw, ñëpp moo leen defar te kenn defalu ko dara. Koo koy Cheikh Khadim. Waaw, Cheikh Ibra, xam nga gaa yaa ngi Samfal, sunuy Samfal di wax ni yàgg baax, yàgg baax ñaari déggin la. Benn bi Cheikh Ibra ko moom, benn bi ñun ñi ñoo ko moom.
Ñi teewlu.
Waaw, xam nga sunuy sikkër Wax yàgg baax, yàgg baax ñaari déggin la. Benn bi Cheikh Ibra ko moom, benn bi ñun ñoo ko moom. Bu Cheikh Ibra moom bi moo di dafa yàgg baax, ndax baaxam moo jiitu ndey ak baay. Sëñ Malick Fall wax na ma ni suñu boobu tam ndey ak baay amagul woon, su nekkee di dox su ndigalu borom yi, nee na sëñ Tuubaa jiitu, Cheikh Ibra topp ci, ma topp ci. Nee na mos na ñëw ba tiim xur bu lëndëm, nee na ma ne xur bii ko lëndëm, nee na Cheikh Ibra fett suma daañu xur wi de daañu dem ba ndey ak baay am nga wàcc fii di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Ndakaaru lay tudd. Kon kuy xam Cheikh Ibra day fekk nga jiitu fi ndey ak baay, waaye képp koo xam ci ndey ak baay nga soso, Cheikh Ibra réer na la. Waaw, ci mbaaxam rek la lay dimbalee nag, waaye ñun ñëpp umpale nañ ko, fépp fuñ ko teg weesu na fa. Waaw, xam nga ñoo ngi di compte di wax ni waruñu wax laa ilaha illallah Fall, waaye Fall daf cee bokk, ndax Fall tënku alxuraan la. Faa gi mooy faallu, laam gi lima yurid, Yàllaa def la ko soob Cheikh Ibra. Waaw, te jëlal Fall, faa gi, liif gi, laam gi, adat ka dafa lay jox 111, moo jàpp turu Yàlla bu jox yaakaar fii, kon mënu ci génn. Waaw, beneen bi yàgg baax bi nag ñoo ko moom, bu ñu moom mooy suñ ci yàggee rek mu baax. Su ñoo ngi koy wax baabullaahi, bunt yamu taxaw ba ñu koy wax baabullaahi sore na du fii yëpp, ndax di nga jéggi mulk ak malakut, jéggi pays xudsi muy 28 pays, jéggi xadaratul laahut, jéggi xadaratul jalaali, soogaa wuti ji nag xaayi du génn wuti ji pays yooyu. Pays bu njëkk bi bu ngay jëkk agsi foofu, laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi la fay góoru Yàlla yi di wax. Te suñuy toog du ñoo toog nii comme du ngeen di du ñoo kuréele ku nekk di gis moroomam. Foofu buntu boobu ku fay dugg, pays boobu ku fay dugg, ku nekk sa buntu la, kenn bokk la moroomam buntam ak góoru Yàlla lu ñu mënti bare, ku nekk sa buntu ngay jaar. Du yoo toog laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi ba fees dell ci leeru Yàlla wàcc ci daaru dunya. Ku góorgóorlu ba génn foofu, pays ba ca topp di nga dox 500 at ci doxu gëléemu tukkal. Foofu nag Yàlla nangootul kenn jege ko, foofu laa ilaha illa allah rek ngay wax. Soo jógee foofu, pays ba ca topp ti di nga dox 500 at ci doxin gëléemu tukkal. Foofu nag Yàlla nangootul di saxal, di dàq, di saxal. Xam nga sooy dee laa ilaha yaa ngi dàq illallah, laa ilaha yaa ngi dàq ak saxal, doo foofu kenn nangootu. Foofu nag illallah rek ngay wax. Illallah soo koy tekki mooy Yàlla kot képp dong. Soo góorgóorlu nga boole yooyu di nga def 500 at ci gol doxinu kële bu tukkal. Foofu mayatuñ la nga wax turu Yàlla, ndax day diis ci yow ba doo ko àttan. Huwa rek ngay wax, huwa moom, huwa yaa huwa yaa man laa huwa illaa huwa yaa man laa ilaha illaa huwa yaa samad. Waaw, foofu loolu rek ngay wax huwa ba fees dell ci leeru Yàlla wàcc ci daaru dunya. Pays ba mujj ba nag soo boolee 500 at yëpp boole ko nag bu doon benn distance moom ngay dox. Foofu nag buntu boobu benn buntu la. Waaw, te Cheikh Ibrahima moo fa nekk taxaw, te kenn du fa jàll te visité wu la. Ku mu delloo nga dellu, ku mu bàyyi nga dugg. Foofu nag wax amu fa, dootul zikr extérieur waaye zikr intérieur la, fikratu nga xamante ne loo war a wax laa ilaha illallah muy génn, léegi da nga koy wax muy dugg ci sa biir. Soo wàcc see daaru dunya loo wax ci Yàlla la. Su ma nee su ma toogoon sax di wax yaa micro, yaa micro, nit ñi dafa ni waa ji de dafa dof, micro lay wër, te fekk xamuñu miim gi malik maliku la, keef gi kaafi la, raagi rafiu la. Waaw, loo waxti Yàlla la, loo waxati Yàlla la, loo waxati rek Yàlla la. Waaw, foofu nag la Cheikh, foofu moo tax ñu koy wax baabullaahi. Waaw, nga xam ne Cheikh Ibra ñun du ñu yem ci laa ilaha illa allah, waaye moom weesu na loolu. Xam nga fu mu nekk?
ولا إله إلا الله. هداني الله وإنه البديع وخادني له بأنواع البديع برأني خالق من سواه وخادني ما لا يرى سرواه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت. ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد. أكرمني الله بسكري وما لاختاروا وليقاد له وما بهابيا بابيا لا كرام القرى وبي بقى النبي سروا هبات ذو الجلال والإكرام لخلدت مراقب الكرام. هبات ذو الجلال والإكرام لخلدت مراقب الكرام. إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أشك أبدا في كونها جرى البديع عجبا للكون. لست أشك أبدا في كونها جرى البديع عجبا للكون. إن الذي من الإله الأسط خاب أني كوني في إفست دلانيا له ألا لا يبلغ تقرر وأمره تقبلها. خابت خابت خلاتي مع الأسادها مسمني أسط بلا كسادها. خابت خلاتي مع الأسادها مسمني أسط بلا كسادها. وخاني الباقي بي صدورها تجارتي لدي إلى تبورها. لم ينوني ما باها أن له فضلا ولا إله إلا الله. يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي وليصفى سمني. جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وطابت قربي. نساء لي الإسلام إن غربتي لدى جسائر مني لتربتها. نزع لي نور اللسان والكتاب أسمن خدمتي لدى أهل الكتاب. تتل ما ثبت للمصطفى أهنا يميني أنسا ومتفيها. هداني الله وساس علينا إلى سوى أمري هبس المهينا. هداني الله وساس علينا إلى سوى أمري هبس المهينا. الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا.